علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Nu Xaadimu Rasuul jox te mooy nu def ci kërug lislaam. Nit ki ni ko sëriñ bi waxee, fu mu nekk sëriñ jullit war a sàkku fàggu ca barab ba mu nekk fu muy jaamoo Yàlla, te mooy jàkka, ak fu muy jàngalee di fa jàng xam-xam. Loolu moo tax mu jox nu ndigal li. Nuy fàttali rek ne tamit defoon na ci 10 000 dollars yu njëkk yoo xam ne yi noo ko dajale woon jox ko ko àddiya. Bu ngeen fàttali ko, mu ne dawal na ko ci liggéey bi. Ginnaaw bi it joxaat nañu ci 55 000 dollars, moom it def ko ci liggéey bi. Su ko defee loolu war a doon ab soññe ci nun, ni ko sëñ Mourtala Amar doon waxe ne xaalis bu jóge ci Afrique di ñëw Amérique bariwul a gis. Kon mu war noo yee ci ne loolu mu sant ñor nanu, ñor na ko. Kon nu it nañ góorgóorlu fas yéene jëfe ndigalam ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, te xam ne suñu njëriñ la rek. Ñi nga xam ne ñi ñooy jëwriñu liggéey boobu, ki yor laaj bi mooy Sëriñ Basiiru Lo. Dina ànd ak ay commission di dem ci kër yi ngir taalibe bu ci nekk li ñu sase woon, te mooy $200 ku ko man ngir jëmmi Yàlla ak jëmmi lislaam ak jëmmi Sëriñ Tuubaa, ak jullit bu ko man tamit mu def ko ci. Sëriñ Mor Samb mooy trésorier bi. Kon ñooñu ñi ngi fi tey. Képp koo xam ne ci bëgg naa joxe $200 yooyee wala lu mu am ngir jëmmi Yàlla mu def ko ci. Bu ñu fi jógee tamit, képp ku ñu ñëw sa kër, bu ñu ñëwee nga fàggu ko te def ca la nga man. Yàlla nu ko Yàlla nangul ba ñu am yeneen sas sax di ko def ci ndigalul sëriñ bi. Yàlla yàggal ko suñu kanam ci daraja Sëriñ Touba. Kon li ci des nag mooy xanaa jox professeur Sëriñ Sam Mbaye mu nuyoo ak yéen, ñu tàmbali liggéey bi. Bu ñu demee ba ca kanam, Sëriñ Mourtala Amar moom it joxe fi ay kàddu. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla dimbali ma tàmbali bismillahi rahmaani rahim, eegal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu tàmbali kon. Waaw, ma tàmbali.
Wala dana ferñeent xéewal bu faatoo ci biir àjjana. Waaye loolu xéewal ci àjjana, ñi nga xam ne dañuy gëm faatoo ñu ngi fii ci àdduna. Nee na foofu
Na jërul ma koy jàngat ci anglais, mën naa ko wax directement ci wolof. Dafa wax ne ñi nga xam ne ñi dañuy ay gaa yi gëm Yàlla, bu ëllëgee bu ñu demee àllaaxira ci àjjana, Yàlla da leen fay jox ay xéewal yoo xam ne ba ñu cay xéewu, ñi nga xam ne ñi dañuy ay nit Yàlla ci kaw suuf dinañ ko xam. Muy ñaan sëriñ bi mu dolli ak leeral ca loola. Waaw, bu doon bu noppi ñu def ci des.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di bëgg ci daje bi, di leen ci ndokkeel, di leen baal àq, sàkk ci yéen ñaan ñaanal. Laaj boobu itam lu am solo la. Doomu aadama ñaari xaaj la, yaram ak roo. Roo ak yaram am nañu diggaale boo xam ne juróomi yoon lay doon ci dundu nit ki. Ngeen ne roo mooy dundal yaram. Roo ba mu ñëwagul ci yaram dafa xamul boroomam, ndax ci leeru Yàlla lañ ko bind, xamul bànneex, xamul mer, xamul naqar, amul bëgg-bëgg dul Yàlla, xam boroomam, di ko jaamu, di ko sàbbaal, mu la daan dundee. Moo tax bi suñu boroom di laaj ndax duma seen boroom, roo booba joteegul ak yaram dara, daal di tontu ne aha kay. Bi roo duggee ci yaram nag mu tëj ko kaso. Texe jaam bi ay kon na dimbali roo ci kaw yaram ba mu dellu ca setam ga mu setoon. Bu delloo set nga xam ne bàkkaar gàkkalu ko, bëgg àdduna tilimalu ko, añaan wala ñaaw njort wala bëgg bànneex lëndëmalu ko, day dellu leer naññ, xam liy yëngu ak liy dal. Ruu ak yaram ñu ngi jëkk a jotee ci bu doom ji nekkee ci biiru yaayam, nga xam ne jote ba ñu jotee dëgërul lool, ndax nit ki lii xew ci àdduna bi du ci yëg dara bu nekkee ci biiru ndeyam, lu dul tàngaay wala sedd wala bruit buy yëngu wala luy lëndëm wala luy leer, xamul ci dara. Bu juddoo nag ba nekk ci àdduna, ruu gi ak yaram bi gën a jàppoo jàpp bu gën a dëgër, ba tax lu ko romb mu gis la, lu yëngu mu dégg ko, xamee lu neex ak lu naqari, di yëg xiif ak mar ak màndi. Suy nelaw, rapport bi ñu am, maanaam jàppante gi jàppante dellu soppi ku waat, ndax gisatul, déggatul, xamatul ci dara ci luy xew ci àdduna, waaye yëpp nag delluwutul ca melowam amoon ba mu nekkee ci biiru ndeyam, ndax dana gént di gis. Mbirum gént itam xëy na ñu dem ci, waaye bu yewwoo mu delluwaat ca xaal ba mu newoon lu jiitu mu nelaw. Bu fi jógee nag ba nekk ca barsax, nga xam ne yowmal xiyaam ñëwagul te nit ki suul nañ ko ci bàmmeelam, beneen diggaale diggante yaram ak ruu amaat. Ki ne ci barsax nag génn na ci àdduna, ma nga ca barsax, yaramam ma nga ca bàmmeel ba wala ca biiri njanaaw yi wala rab yi ko lekk, yi ko jëfandikoo, muy jën yi ci géej gi, muy tan yi, muy gaynde yi ak leneen lu mu mën a doon. Roox gi nekk ci beneen béréb. Ñaari béréb a am. Béréb bi nga xam ne mooy béréb bi way texe ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne rooxu way texe ñi ñu ngi nekk ci roqi picc yu wert yuy far ca dëri àjjana ba ngoon jot ñu jofi ca suufu aras ci ay xanaadiil. Rooxi way texee di ñu ngi ko ëmb ci malaani weñ yu lëndëm, yu tàng, yu xasaw, ñu di leen ci mbugal ba ba saa di taxaw. Gannaaw àjjana moom kenn du ca demagul lu dul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam njëkk ubbi bunt bi dugg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jullit bu deewee genn wàllu àjjanaam lañ koy jox. Genn wàllu àjjanaam ci misaal, picc yooyu nga xam ne ñoo log rooxi way texe ñooñu. Dafa mel ne que bi nga xamee ne dafa mel ne roo gi ak fi jëmm ji nekk muy bàmmeel bi, doonte ràpp na ba nekk suufit, ci misaal bu jàppoon fiil ak fiil ca rooga fa mu nekk, jàpp ci bàmmeel bi, nga xam ne roo mooy yëg, waaye lépp lu mu yëg nit kaa ngi ko yëgi ci bàmmeel bi, ndax buum gi leen nattale. Donte yaram bi ràpp na ba nekk suufit, mu ngi yëg yooyu nga xam ne ku ko tiim wala nga sulli ko doo gis lu suuf, waaye mu ngi yëg la rooga di yëg, roogaa ko yëg, waaye mu ngi koy yëgee ci bàmmeel bi. Loolu nag borom basiira yi dañoo rawante. Am na ñoo xam ne ni ñu waxee ne genn wàllu àjjana am lañ koy jox, dana am takk ndoor boo xam ne moom néew bi day mel ne dugg na àjjana, waaye fekk na genn wàllu àjjana la. Mën nañ ko faa berndeel, mën na faa gis lu ko neex lépp, waaye ba tey ruu ak yaram ni ma waxe woon seen rapport, maanaam seen Jote woyof na woyof boo xam ne mënu la nekk dëgg dëgg àjjana ju mat, tax dëgg dëgg àjjana ju mat nit ki du ko am lu dul roo ak yaram àndaat dekki, maanaam dekki. Ndax roo xéewal gi ñu koy xéewal du mat lu dul mu ànd ak yaram, naka noonu mbugal gi ñu koy mbugal du mat lu dul mu ànd ak yaram. Kon nag du mat na muy mate ci bon li tax ñu ne genn wàllu àjjana dekkaluñ ko ba yaram bi dundaat ànd ak moom. Xam ngeen ne ni ma waxee ne diggaale maanaam jote bi nga xam ne moom la wax ak yaram ci ni muy soppi ko, buñ jógee ci barsax nga xam ne ni mooy ni ma ko misaale ba dekki, léegi diggante ruu ak yaram amati beneen jote bu wuuteeg yi wees woon yëpp. Bu boobaa nag ruu ni yaram daan yenoo ruu ci àdduna, léegi ruu mooy yenu yaram. Ruu dana assimiler yaram ba nga xam day mel ne yaram amatul. Moo tax àjjana doo màgget, loo dund 30,000 at mu ngi mel ne ruu kese nga, ndax ruu gi day mujj seeyal jëmm ji ba nga xam ne daf ba nga xam ne ruu rek day mel ne ruu fay nekk, waaye mën nañu tudd ne ruu a ngi fi, yaram a ngi fi. Bu ko defee nit ki du màggat, du am lu koy metti, du yëg xiif, du yëg mar, waaye xéewul bi nga xam ne moom lay xéewul moom dana mat sëkk gën jàmmati xéewal. Waaye ku fii maa tashtahi fiihaa maa tashtahi al-anfus wa talazzu al-a'yun wa antum fiihaa xaaliduuna. Nit ki falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin. Doomu aadama mënu la xam mukk bu dee bu texee neexaayu xéewal ga muy fekk àjjana bu fa jógee. Ndax buñ ne leen lépp loo bëgg rek mu teew nga am ko, bu boobaa li nga bëgg li nga xamoon ci àdduna dañu naan la li gën a neex ci àdduna, buñ la dee wax ne am na àjjana dañ la bëgg a wax rek na lépp lu neex nga, waaye tur yi ñuy tudd ñu di ko ci àdduna nga xam ne mel na ñu naan lem wala meew wala café wala lu mu doon mu neex, buñ la nee àjjana am na lem wala café wala meew, tur yi dong lañu bokk, waaye ñu doon dara. Ndax ca àjjana ni mu dàq yi gën a neex ci àdduna xel mënu koo xalaat, lamiñ mënu koo wax. Ba tax na Seydina Abdullah Ibn Abbas nee na bokkuñu lu tur wi. Gannaaw nit ki nag xamul dara lu dul lim gis ci àdduna, li ñu koy misaal ci yim xam lañ koy mën a misaale, waaye fekk nag jote niroowuñu dara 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 dara. Muy xeewal yi ñuy xeewloo, muy melow yi ngay melowoo, kàttan gi ngay am ak nit di mën a naaw di dem fu nekk ak fu nekk, ak kër yi ngay am ak soxna yeeg ñi fi nekk yépp, amul lu ko mën a misaal ci àdduna ba nga mën cee am idée ba mën a xam ne xëy na nii la demee. Déedéet, day fekk rek ne dañ lay wax li gën a neex ci àdduna rek ne la am na àjjana. Borom basira yi nag am na ñoo xam ne dañuy nuyoo way texe ñooñu nga xam ne faatu, ndax way texe ñi faatu diggante kumalul awliya yi ak yonent yi mën nañu dellu siwaat ci àdduna, ñoom seen roo mooy dellu siwaat ci àdduna. Boo gisee ñu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala yu sàngam dana ko gis, dana dajeeg moom, dana toog di waxtaan ak moom, roo gi day mel ni jëmm ja meloon ba nga xam ne du des dara lu dul rek gaawaay bi mu mën a gaaw ak teewandoo bi mu mën a teewandoo ci béréb yu bare bare bare, ak ni mu mën a nekk féetale wet bu nekk, ak li nga xam ne mën na ko nekkee ci kaw mën a soppiku nam ko neexee. Loolu mooy li nga xam ne rek moo ko wutalee ci boo koy gis jëmm ji nga daan gis. Nga xam ne bu fekkente ne yow borom basira nga ngay gis ku fi jóge woon ci melow texeem ak melow texee dem nga koy gis ci xaqiqa, waaye mën naa feeñ ca na nga ko xamee woon rek yow ci àddina. Li gën a bari ci jamono yi bu fekkente ne dafa am lu mu la bëgg a wax wala lu mu la bëgg a xamal ci lu mu yëg ci boppam wala ay aw meloom wala lu ko naqari ci àddina, lu mu lay jàmbat wala lu ko neex mu di la ko wax, day dikkee melowam ko xamee woon yow. Wante nag borom basira bi moom moo koy gisee ca melowam nekkee fee. Kon ci noonu gën a nu gàttal ko foofu rek. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ne ñi nga xam ne ñii ñoom ñooy nit Yàlla yi, ñoom it naka la ñuy xéewoo ñoom, ndax ñoo ko bokk la ñële?
Bokk ñu ñuy xéewoo, ndax àjjana sax ku ca dem doo xam ñële féete kaw la ñu nekkee, doo ko xam, ndax dañuy bañ nga ñee leen, ndax àjjana ku ca nekk doo am lu la naqari, te bu la nit ñi gënee neex àjjana da nga leen di ñee, te kon da ngay am naqar. Ñi nga xam ne ñoo féete ci sa suuf ngay xam ni ñu mel, waaye ñi la féete kaw ñoom ñooy xam dégg nga li nga mel, waaye yow doo xam ñoom nañu mel. Ñi nga xam ne nag ñoo la féete kaw ñoom daañu xam ni ngay xéewloo. Ni ki borom basira yi ci àdduna nag ñoom mën nañoo xam nit ñi nañ ëppalante daraja ca àjjana, mën nañ ko xam. Waaye àjjana itam ñu kenn nit mën na am àjjana yu bare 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 bare. Mën nañ ne njàpp am na àjjana, Koor am na ajanaam, julli am na ajanaam, joxe am na ajanaam, muñ am na ajanaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ne Bilaal, ana lan nga ma jiitoo ajana? Mu ne ko lenn lu may def lu jullit yi dul def xaw ma ko, lu dul xam naa ne waxtu bu ma jàppee, waxtu bu sama njàpp tojee rek ci àdduna danaa jàpp, te bu ma jàppaatee bala may toog danaa julli ñaar raaka. Mu ne ko loolu nga ma jiitoo àjjana, moo tax bu ma duggee rek si dégg sa dàll yi nga ca pax ci pax yi dem àjjana jooju àjjana yi jàpp la. Waaye àjjana yi ci def, xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ jox daarul mazid, al mazid ca kaw àjjana la nekk. Xam ngeen ne àjjana gis Yàllaa ko dàq, gis Yàlla al maqamul mahmud ba nga xam ne moom la ñu dikk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dàq, mu ngi tàmbalee ci ashafaatul kubra ila axirihi. Am na te àjjana ni ma waxee ne li muy neex ndax gis Yàllaa ko dàq. Ñi nga xam ne ñu ngi jàlloog suñu borom tabaraka wa taala bu yomal xiyaamee ba ñu yàgg àjjana ba suñu borom jox leen rendez-vous ci alkasibul ahmar ba ñu toog foofa di ko gis, bu ñu leen wanee àjjana ñu muslu ci, ñu muslu leen, ñu musloo safara dañuy musloo àjjana ndax neexaayu gis suñu borom tabaraka wa taala. Nañ gàttal.
Mbokk mi dafay laaj moom mu ni doomu adama fan la coobareem yem, maanaam li ñuy wax insaan muxayyar am musayyar, xam na loolu laa bëgg a laajte.
Al insaanu muxayyarun am musayyarun, nit libre na, li tubaab bi wax libre arbitre, mooy nit ki ndax moom lu ko soob rek mu def, lu ko naqari mu bàyyi, ba looloo tax mu yeyoo ci ay jëfam yu baax ak pay, yeyoo ci jëfam yu bon mbugal. Ndax bu fekkente ne amul coobare wu dul Yàlla rek lay soob mu def loo ko lii mu def ko te du ko sañ a bañ, du war a am kon benn lu ñuy wax responsabilité. Kon bu jëfee lu baax waru ci am tuyaaba ndax defu ko Yàllaa ko def, bu jëfee lu ñaaw it waru ci am mbugal kon ndax defu ko Yàllaa ko def. Mu di masala yoo xam ne jiit na sax lislaam doomu aadama yi di ci werante, ndax ci xelum doomu aadama li ñuy wax logique bu doomu aadama, nit ki loo xam ne defu ko ci coobareem amul ci responsabilité, lu mu tey mu neex ko mu def ko nag ca la war a am responsabilité bi ñu ko war a jàpp ëllëg. Waaw, léegi ahlu sunnati ak mu'tazila dañ cee yàgg a werante ak qadriya. Qadriya tax ñu tudde leen qadriya, dañu mel ni ñu weddi dogal, dañ ne doomu aadama moom muxayyar la, maanaam al insaanu muxtaaru xayru mujbarin. Nit dafa libre, li mu am suñu borom ba mu ko sàkkalee xel, sàkkal ko kàttan, bët ak nopp ak làmmiñ ak tànk ak loxo yépp la ko bàyyi boyal muy def lu ko soob, bu ëllëgee mu àtte ko ca lam jëf. Nga xam ne li muy jëf lépp kon mu ngi aju ci coobareem, moom la soob mu def ko. Bu fekkente ne coobarewu na def lu ñaaw, bu ëllëgee mu gis fay. Loolu la Mu'tazila wax. Qadari yi nag doomu aadama kay amul benn kàttan, amul mën-mën, amul coobare. Wa ma tashaa'una illa an yasha Allah, Yàlla lay soob rek mu xiir ko ci lii mu def ko. Ñooñu buñ génnee ci cadre islam it bari na coow, bari na ay doctrine yu wuute ci ñi nga xam ne dañoo nattale ne nit mënula am coobare ci genn wet ndax mulaabasaat yi. Gannaaw doomu aadama du tànn waxtu muy juddu bu muy ñëw ci àdduna, du tànn ndeyam ak baayam, du tànn réew ma muy juddoo, du tànn su dee doon góor wala jigéen, du tànn ñi koy yar, du tànn ñi koy jàngal, amul coobare. Ndax benn ndeyam ak baayam ñi ko jur daañ ko jox ay jikkoom, ki koy yar dana ko jox ay jikko, te loolu lépp sañu koo bañ. Waxtu muy dikk ci àdduna, bu dee jamono yu lëndëm ci lëndëm gi lay dund te sañu koo bañ, bu dee jamonoy leer noonu. Réew yi muy juddoo, bu dee réew yi yéefar wala réew yi jullit, loolu lépp ajuwul ci coobareem, te nam koy melal mënu ko, du ko mën a dindi. Ñu nag kon doomu aadama amul benn liberté, amul benn tànn, mu sayyar la. Nga gis ne kon ñaari taraf moo am, taraf boo xam ne dañoo taxaw ci ne taxyiir moo am, doomu aadama may nañ ko liberté, mooy def lu ko soob. Beneen taraf bi nga xam ne dañ ne doomu aadama musayyar la, maanaam nekkul koo xam ne mooy jëfee na mu ko soobee, suñu borom Moo koy déterminer. Ñu wax ne déterminisme scientifique, déterminisme économique, déterminisme yu bari la. Ne nit ki bu demee ba mu foog ne lii bi mu koy def moo ko tànn ci boppam, fekk na am na yu jeexital ci moom ba tax mu tànnee noonu. Nit ki bi muy sàcc, maanaam am na man bàyyi loolu day dellu ci cadre l'islam rek ndax day gudd. Léegi Mu'tazila ñëw, ñoom ñoo ne al insaanu laysa mujbaran jabran mahdan wala bi muxtaarin ixtiyaaran mahdan. Doomu aadama du caa gi ne dafa nekk musayyar, maanaam Yàllaa koy doxal rek ba amul dara ci coobarewu. Ñu dindi ko ne déedéet, dàq nañ loolu, dàqit ne mu am liberté bu mat a mat. Dafa am liberté boo xam ne bu limité la ci cadre boo xam ne ca lañ ko yemale, ndax sharia ci boppam ràññat la ne jëf ju nit ki jëf te teyu ko ak jëf ju mu jëf tey ko. Bu sedd bi mettee ngay lox yor dara mu wadd, sharia du la ne yaa ko tey. Waaye bu fekkee ne da ngaa yor dara sànni ko mu wadd, wuute nañu, ñu ne nit ki kat kon Muxtaar la ca ba muy sànni leen, ndax xam ne ne bu ko sànnee mu toj mu neex ko sànni ko. Nit ki bi muy liggéey ngir am xaalis, coobare boppam la, am na liberté, xam ne bu liggéey du am xaalis mu liggéey, kon am na coobare. Nit ki bu jaaree ci tali bi seen oto buy ñëw day daw jàdd, ndax xam ne ne bu dawul oto bi ñëw dal ci kawam, waaye bu dawee mucc ci oto bi. Kon doomu aadama bu ne bàkkaar bi ma def teyuma ko, Yàllaa ma ko sant, ñu ne ko lu tax lépp loo bëgg a moyandiku nga daw moyandiku ko, lépp loo bëgg a am nga sàkk ko. Kon noonu nga def itam boo ko defee woon ci moyandiku bàkkaar yi ak jëf liñ la tere da nga mucc. Te kon doomu aadama bi am na possibilité, am na maanaam jàpp nit def li mu bëgg. Bu àggee nag ci li nga xam ne nag amu ca benn pexe, boobaa lañ koy not. Waaye nag su borom ci boppam bi nga xamee ne amul jamono, nekkul ci jamono, maanaam amul démb ak tey ëllëg, lépp a yemoon, lépp a teewandoo fi moom. Naka noonu béréb bi tam amu ko, ndax moo sàkk béréb, te ba mu sàkkagul béréb kana fu mu nekkoon. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom moo bind aras, waaye ñu ne suñu borom demul toog ci kaw aras wala muy toog fenn, ndax amul benn béréb bu mën a ëmb suñu borom, ndax béréb booba suñu borom a ko sàkk, te ba mu ko sàkkagul nam nekkee woon rek la nekkee. Naka noonu itam jamono suñu borom a ko bind. Jamono ci philosophie ñoom ñu ngi ko jàppee ne ibtidaa'ul xarakaat, waxtu nga xam ne ci la mouvement yi, maanaam yëngu yi tàmbalee, foofu la jamono tàmbalee. Ñoom la ko jiitu du dara. Ci nag l'islam loolu lañ tuddee azal, maanaam la jiitu la jiitu ba suñu borom bindagul. Ñu ne nag bu fekkente ne doomu aadama bi suñu borom dafa sàkk sabab yoo xam ne xamal na ko ci àdduna, bu gisee ne lii mooy sababam, mu bëgg a sababu loolu jaar ci sabab bi, Muxtaar la, moo ko tey, moom la neex. Nit ki bu fekkente ne dafa toog Sénégal amul xaalis, mu ne damay dem Amérique wala damay dem France wala Italie, loolu ci coobaram la ko def. Ku nekk xam ne kon am na liberté. Liberté boobu nga xam ne lu ko neex mu sàkk ko, lu ko naqari wala lu koy lor mu moyandiku ko, liberté boobu ba fa mu yem, foofu la doomu aadama nekk Muxtaar. Loolu tax mu yeeyoo ci ay jëfam yu baax tuyaaba, yeeyoo ci ay jëfam yu bon mbugal. Ñu ne nag waaw, kon li ñu wax ne nit ki bu juddoo suñu borom noppi na ci li muy am lépp, wa faraxal mawla min arbain ajal xalqin wa xuluqin wa rizqin qad ajal. Suñu borom noppi na ci ñeent, bind bi mu la bind dara mënu ci ko soppi, jikko yi mu la jox, loolu nag aajo moom it waxtaan mu yaatu, ak wërsëg bi mu la bindal ak dig bi mu la sàkkal nga xam ne ca ngay dee. Waaw, bu ñu nee nag léegi ñaan ak sarax dana yokk fan, nan ko mën a déggee? Ñu ne gannaaw suñu borom amul jamono, mu mel ne gis na la nga dund ba pare, xam na yi nekk ci sa kanam yépp, ba mu xamee ne événement xew-xew sàngam dana am te mën na laa rey, waaye xam na ne kat da nga ñaan lu ñaan bi gudd fan, wala da nga sax sax si gudd gudd fan, xamoon na ne kon da nga sarxe, xamoon na ne kon doo dee ca loola. Waaye nag boo ñaanul woon dee, boo sarxewul woon dee, kon ñaan gi moo tax nga gudd fan. Waaye nag su borom gannaaw xamoon na ko ba mel ne gis na ko ba mu noppi, ndax moom lu ñëw ak lu ñëw ba noppi ak lu ñëw amul ci moom, lépp a yemandoo. Mu mel ne xam na ko ba pare nag mu seet ba xam fa nga xam ne bu agsee la lay war a rey, gis doo def dara lu koy fan, mu daal di rëdd. Kon xam na ne ñaan dana yokk dig. Suñu borom noppi woon ci ne dig bii rek ci lay dee, ndax xamoon na ne da nga def, sàkkoon na ay sabab yuy tax fan Fan bu gudd te xam na ne nit ki dana sabab, dana sàkk sabab yooyu, kon weesale na la ko. Kon du mu mën ne suñu borom noppiwul woon, ndax gisoon na lépp, xam na muy demee ba noppi. Mel ne film boo seetaan ba mu jeex, léegi nga ñëw di ko nettali. Xew-xew bu xew mu leer la ba noppi, noonu la mel. Ndax ci yow nag amagul minute sàngam wala seconde sàngam da nga traversé chaussée am, maanaam route tali sàngam, te oto bi ak yooyu war a daje ci digg tali bi, nga xam ne loolu mën na la rey. Waaye boo sarxiwul wala ñaanuloo ñaan yi ñuy wax, faw oto bi rey la. Waaye boo ñaanee du la rey. Yàlla moom xamoon na ne da nga ñaan, xamoon na ne da nga ñaan, fa mu xamee ne boo fa àggee nag doo ñaan, ñu rëdd dig baa ngoog, dig baa ngoog, dootoo ko mën a Isa jaajiru la yastaxiruun saa'atan wala yastaqdimuun. Kon ni ngay daal di gisee ne rek doomu aadama dafa am cadre boo xam ne ci biir cadre boobu bépp libre na ci suñu borom daf ko may kàttan ak xel ba lu mu bëgg a sabab lu mën koo sabablu, lu mu bëgg a moyandiku mën koo moyandiku, mën a jaamu Yàlla, mën a sàggan. Loolu moo tax yar am njariñ. Bu dul woon loolu du soxla ñuy yar nit ki, ndax yar moo ko jox melo yi tax muy wattandiku mën a muñ, mu jàng mën a muñ, mu jàng teey, jàng jaamu Yàlla, jàng wattandiku ak yëpp ba tax mu mucc. Kon yar du am njëriñ bu fekkonte ne su borom dafa rëdd rek benn yoon bàyyi, demewul noonu nag. Yar bi moo ñuy xamal ne ak sabablu bi moo ñuy xamal ne su borom dafa laa rëddal cadre boo xam ne libre nga ci biir, loo def yaa ko tey, lu la ci dal nga wattandiku. Bu cadre boobu nag boo ko jàllee nag amatoo liberté. Cadre boobu nag boo ko jàllee su borom dootu la ci bindal bàkkaar, dootu la ci bindal bàkkaar, dootu la ci bindal dara, dootu la ci jàppe dara. Yàlla li mooy cadre bi nga xam ne sa kattan àggu ca. Boobaa loolu lu sew nag lu naqaree dégg la, xam nga dégg ngeen ko la dégg. Ah, xëy na bis ñàkk ñu ko dégg, waaye dana ci am ñu ko déggul.
Su fi toog rek di ci dimbaleen ci sunu biir.
Waaw, ku ci dégg rek xam nga moom.
Ci question bi moom itam mel na ni dana fi faral di xew. Dafay laajte mu ni
Wax nga maa ngi fàttali
sëñ bi ci dafay laaj mu ni ñu ne ci àll bi, ñu ne ci àll bi ñuy tukki dañuy am léeg-léeg problème bi, maanaam weeru koor ñëw, ñenn ñuy dàkk fuñ ci war a àndal, maanaam ñu war a àndal Màkka wala Touba wala bu mën di doon, te duñu dépendre ci réew mi ñu ne. Muy laaj loolu maanaam lan moo ci gis-gisu lislaam.
Bismillah, asalaamaaleykum. Waruñoo ànd ak Màkka, waruñoo ànd ak Touba, ndax mbiru sharia la, du mbiru xaqiqa. Du ñu añandoog Màkka, du ñu añandoog Touba, du ñu reerandoog Màkka, du ñu reerandoog Touba. Bu ñuy woor duñ jàppoondoog Màkka, duñ jàppoondoog Touba. Bu ñuy dog duñ dogandoog Màkka, duñ dogandoog Touba. Weer yi mën na feeñ Màkka wala mu feeñ Touba te du feeñ fii. Waaye nag li ñu war a def, bépp communauté islamique boo xam ne mbooloo lañu te ñu ngi fi béréb, war nañoo commission boo xam ne ñooy xool weer wi di laaj, ndax mbiru weer lu doy waar la, ndax Sénégal dañu cee jaxase jaxase boo xam ne daanaka dafa mel ne bëgg a féewale jullit ñi lañ ci jublu. Ndax weeru koor ñaari dëkk daana dend, ñii gis ko, ñii gisuñu ko, ñii um, ñii bañ um, du am problème, kenn du werante. Ñu dem ba rajo yi ak yeneen information yi tax am ñoo xam ne dañuy xalaat naan jullit ñi dañoo war a wut calendrier di woorandoo wala di wareendoo di kii. Erreur bu rëy rëy la, ndax tanjim l'islam sukku ci islam lu mu sukkandikoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Kon nag bu ngeen di woor na fekk ne da ngeen koo gis, waxuñu kenn ku ne gis ko, waaye charte lañ joxe ñaar ñu maandu wala mbooloo, mbooloo jële ci ñaar ñu maandu wala ñaar ñu maandu jële ci mbooloo, nga gis ci kenn muy ñaar ñu maandu wala mbooloo. C'est bon, ñaar ñu maandu yi gisuñu ko waaye ci mbooloo lañ ko gis, wala mbooloo gisuñu ko waaye dégg nañ ko ci ñaar ñu maandu. Ba nga xamee ne nag l'islam Ak ci lislaam dafa saxoon ki gis weer bi dafa daan dem ci qaadi ji ne ko man de gis naa weer li ñuy wax al jox wa taxdid, dañu woon ñi ko xam ñoo naan maandu na wala maanduwul, benn ñu jam ko wala ñu ne maandu. Ko defee nu ñu mën a def rek ngir xamal jullit ñëpp leen weer wi feeñ na, bu dee dañuy taal safara ci kaw montagne wala dañuy fetal wala dañuy nodd wala dañuy yebal kuy yéene di wër ñuy wax ko, noonu la ñu daawoon def. Bu fekkente ne nag mbooloo mi dañoo nekk ci béréb te bari fa, mu itteel leen, dañu koy séenu. Bu fekkoon ne feeñ ne waaye kenn ci ñoom gisu ko, yoon woorloowu leen. Dama daan wax toujours ne ñiy werante dañoo xamul ne ñaari nit mën nañoo bokk genn kër, kii yoon woorloo ko, kii yoon woorloowu ko. Moo di ne gannaaw ñaar ñu maandu lañu saxal ñun ci mazhabu Malik ba dañu ne bu fekkoon ne kenn rek ko gis, donte dafa maandu ba mel ne Omar ibn Abdul Aziz du tax keneen woor. Léegi yow mi ci teg sa bët, yow woor war na la, waaye ki bokk yow kër gi te yow mi ci teg sa bët amuloo ku la ñaareel, moom yoon woorloowu ko. Ngeen bokk genn kër gi, kii yoon woorloo ko, kii yoon woorloowu ko. Loolu buñ ko seetee xam ne di werante ci weer yeneen la, mbiru seytaane dong la. Mbooloo mi nag fu ñu fi nekk rek dañoo war a ittewoo ko di ko séenu, rawatina foo béréb yi nga xam ne dafa am géej, nga xam ne dara du dox sa digg ak ëpp bi. Commission yi di ca dem di seet bu ñu xoolee ba nga xam ne waxtu weer, ndax weer yi moom sax du jóg ci asamaan bi, waaye nag ak dem ak demu jant bi ni mu gën a gaawantee, nga xam ne jant bi daf koy jot ci digg bëccëg, ci bëccëg, ci suba ba ci bëccëg, bu ko jotee leeru jant bi tax jant bi weer wi du feeñ, ba bi nga xamee ne weer wi jant bi raw na ko ba njëkk koo suux lu bon bon mu xaw a lëndëm, weer wi balay suux moom ñu gis ko. Noonu rek lay tax muy feeñ. Li muy nëbboo mooy léegi day ànd ak jant bi ci bëccëg bi, bu ko defee jant bee koy leeral ba du feeñ, loolu rek tax duñ ko gis, ndax weer wi ci boppam jant bee koy may leer, moom amul leer, amul leer bi ko jant bi amee, moom muy mel ne suuf si buñ demoon ca weer wi buñ séenoo suuf si noonu lay leere, jant bee koy leeral. Bu fekkente nag jant bi daf ko gën a gaaw, léeg-léeg daf koy jot ci suba ba ci suba bu naaj ñu ne weer wi xëy na, bu ca ëllëg saa dootuñu ko gis, ndax fa ko weer wi, fa ko jant bi jotee day fekk jant bi di tàng, duñ ko gisati, ba di ko jote ci yoor yoor bu tàng, di ko jot ba di ko jote ci digg bëccëg, ba di ko jote ci tisbaar, di dikk di ko gën a jot, di ko yéex a jot, di ko yéex a jot, ba jote ko ci waxtu nga xam ne jant baa ngi waaj a so. Bu fekkee ne jot gi teel na koo jot, ku ci njëkk a suux, bu fekkee ne weer wi njëkk a suux jant bi du feeñ. Bu fekkee ne daf koo jote fi nga xam ne weer waa ngi bëgg a suux, jant bi njëkk koo suux nag ba weer ak leeram wàññiku, mu xaw a lëndëm, nu mën a gis nag weer bi, loolu mooy weeru feeñ. Mën na am ci 29 fan, mën na am ci fanweer. Waaye sallallahu alayhi wa sallam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, bu ngeen di woor na fekk da ngeen koo gis, bu ngeen di worit na fekk da ngeen koo gis. Kon jullit yi fu ñu nekk mbooloo war nañu ittewoo seenu weer wi di ko séenu ba gis ko muy weer muy wori. Loolu mooy li nga xam ne mooy gis-gisu lislaam ci weer. Noonu la demee. L'islam nag bu fekkoon ne ni ñenn ñi wax naan nañ wut calendrier, l'islam nanguwul calendrier. Yaa suñu borom tabaraka wa taala su fekkoon ne dafa namoon jullit ñëpp di woorandoo, kon l'islam du adopté calendrier lunaire, kon calendrier solaire lay adopté. Bu ñu nee mois de janvier dañuy woor, ñëpp ay woorandoo, wala février wala mars wala avril wala mai, Yàlla daf ko ci fële dindi ko. L'islam calendrier lunaire la jàpp. Xam ngeen ne calendrier solaire mooy teqale ñaari bis ñi ci minuit 0 heure. Calendrier lunaire bu jant sooyee rek bis bëccëm àgg nañ ca, maanaam dugg si na. Tey jii mooy lan? Talaata. Fi mu ne noo ngi ci àllarba, guddi àllarba la ñuy wax noonu mooy bu xam.
Ci ba tey ci anglais la ko bind, nee na Imaam Xasaali moo wax ne yonent Yàlla Isa alayhi salaam nee na ki bëgg àddina daa mel ni kuy naan ndoxum géej. Nee na lu mu ko gën a naan gën a mar, ba mujj gi day mujj faatu ciw maram. Mu ne ndax mën nga noo leeral mar woo wan mar la ak it nan la ñuy fexee ba mucc ci mbugal gu mel noonu?
Waaw, kii naan moom dafa bëgg a màndi, gannaaw li muy naan du ko màndal mukk, muy gën a mar rek. Mooy àdduna, boo xasee ba bëgg àdduna, loo ci gën a wut di ko gën a bëgg. Kon mu mel ne samar woowu du dañ mukk, day yokk rek. Ba dee mooy nit ki day dem ba xolam dee, Dootu yëg Yàlla, dootu yëg ak waar di ko duggati dara du. Xam ngeen ne fer, maanaam mooy feral sa bakkan ci àdduna, mooy caabi buntu texe. Wa absul aqlil hawa su man ala hawa wa aqlu faqad najaa. Doomu aadama bi gannaaw ñeenti noonu yooyu ñu faral di wax nafs ak seytaane hawa dunya muy nashhad, dañoo lëkkalu ko ba niroo, waaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk boo ca saxee yi ca des yëpp mën na la caa fekk te daf la cay fekk. Ndax soo bëggee àdduna topp bakkan ñëw, seytaane ñëw, bànneex ñëw, topp bànneex ñëw. Te bànneex nga xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne abghadu ilahin ubida min dunillahi ala al ardi al hawa. Yàlla ji ñuy jaamu ji ci Yàlla gën a bañ, maanaam tudde naa ko Yàlla ndax li ñu koy jaamu, maanaam li nit di jaamu li ci Yàlla gën a bañ mooy bànneex. Jaamu sa bànneex mooy li la neex rek nga di ko def. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu tàmbalee ak saxaaba yi njëkk a rendi bànneex. Rendi bànneex, bànneex bëgg daraja ca la bokk, bëgg xéewal ca la bokk, bëgg nooflaay ca la bokk, bëgg lekk ca la bokk, bëgg féete kaw ñëpp ca la bokk, njistal ca la bokk. Tax nit ki bu fekkee ne bëgg na daraja, dañu ne rasul xafaaya huwa xubbul aajila, boppi ñaawteef yëpp mooy bëgg àdduna. Boo bëggee àdduna da ngay gistal, dootoo jaamu Yàlla ci nëbbu ko, dootoo def lu baax te doo bëgg kenn xam ne yaa ko def. Xam ngeen ne jëf ju fës nit ñi xam ko di ko xoole nit kooku dana wàññi tuyaabaam. Xam ngeen ne jëf lam gën a nëbboo la tuyaaba ji ëpp. Dañ Tuubaa ne laa taxju annaka fi shay'in ida ajazat yaa saaxi nafsuka an sa'yin bi kitmaan. Bul jàpp ne yaa ngi ci dara dara fekk mënuloo jëf di ko nëbb, bul jàpp ne yaa ngi ci dara. Laa taxju annaka fi shay'in ida ajazat yaa saaxi nafsuka an sa'yin bi kitmaan. Doomu aadama bi fu mu toll dafa war di xeex ak bakkanam. Boo yëkkatee sa alal bëgg koo def ci yoonu Yàlla, seytaan ñëw ne la boo ko defee ñàkk de, te xamuloo danga ko amatee mbir, waaye yow lii ëpp na wàññi ko, wala li def ko beneen yoon, wala yow joxe woon nga sànq, wala joxe woon nga démb, wala defal nii. Seytaan yi ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. Bu ko defee seytaan ne la boo ko defee ñàkk, suñu borom ne la boo ko defee may yool la yool bu mag, maa ngi la fi dencal teraanga bi mag, boo ko defee ma jox la. Seytaane nag lu nit ki gën a toppee bànneexam, seytaane gën koo jekku, waxi seytaane gën koo dëgg, gën koo dugg, mu gën koo nangoo topp. Bu fekkente ne ni saxaaba yi defoon, nga xam ne da ngay def jëf joo xam ne doo bëgg mukk kenn xam ne yaa ko jëf, dee nga koy yemaleel, ndax day wàññi sa tuyaaba, mën nañ la cay tagg ak di la ca naw ba tuyaaba day jeex. Mu mel ne nga defal nit dara lu baax, mën na laa ñaanal, mën na la jërëjëf, waaye bu toppee di la tagg, di la ca tagg, di la ca tagg, day mujj dootoo ca am si tuyaaba, ndax fay na la, fay na la, bànneexal na sa xol ci loolu ba nga xam ne bu fekkente nag nit ki dafay nit ku bëgg àdduna, lu mu jëf bëgg na nit ñi xam ko, day gis ci moom mu jëf loo xam ne kenn xamu ko te muy lu baax. Limaam Ghazali dem na ba ne ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ne njistal moo gën a nëbbu mellantaan muy dox ci kaw montagne ci la dëmu wax set muy taw. Ba Limaam Ghazali ne bokk na ci njistal nit ki nëbbu di jaamu Yàlla fu kenn gisul, nit ubbi bunt daj ci moom mu daal di yëg gi ko kooku gis muy jaamu, maanaam mu xaw ko neex tuuti daal, loolu wane na ne dese na njistal ci xol. Nga xam ne kon ki gën a mucc ci njistal mooy ki nga xam ne bi muy nëbbu di jëf, bu ko nit gisee daf koy naqari ndax day tiit. Loolu bala nga koy gën a mën a melo la woo xam ne nit ki moo koy jox boppam ci tàggatu. Tàggatu du lenn lu dul naqaral sa bakkan, xeex xeex ak sa bakkan, ndax li muy noon boo xam ne moo lay bëgg a jëme fa gën a bon ci jëmukaay yi. Te bala ngay xam pexe yim la fexeel nga toll ci sukuraat, ndax boo tolloo ci sukuraat njistal ñëw taxaw, rëy ñëw taxaw, rambaaj ñëw taxaw, bëgg ñëw taxaw, bëgg daraja ñëw taxaw, bëgg lekk ñëw taxaw, bëgg nelaw ñëw taxaw, lépp loo xam ne lii jikko ju bon la woon ñëw taxaw, nekk lëndëm boo xam ne day mel ne niir boo xam ne bu leeru yërmande Yàlla ñëwee ñu bëgg koo taatanu. Muy Loo xam ne mën na sabab texee di, texee di nag ay daraja, ay daraja la mën na ëppante. Laaj yi dama xamuñu nu mu toll, gàttal li leen ma fàttali léeg-léeg muy gàttal baax rek.
Ki moom dafay laaj mu ne ab murit bu gëmee Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg ndax mën na ko doy mu bañ a jébbaluwaat kenn, mu lay laajte.
Asalaamaaleykum. Murit yëpp gëm nañu Sëñ Tuubaa, yaakaar naa ne ñii murit bopp waxuma la ku dul murit. Murit nag gëm gi ba muy mate dëgg mooy li Sëñ Tuubaa daan digle ak li muy tere mu def ko ci boppam, boole liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa wax na leen ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bàyyam ci lislaam, taalibe yi saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci lislaam. Saxaaba yi liñ daan def yendoo xare fanaanee julli, nga gis ko am lenn dong muy lenn mu jox ko ko lot. Lu ko jiitu wéet suuratul insaan wa yut'imuuna taama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Misaal bi daal moo doon ñii bopp gëléem lañ ko def, ñii ak ndawal. Kër gu xiif ba amatuñu lu ñu lekk, ñu indil leen bopp gëléem bu ñor, ñu seet ne am na gu leen kër gu leen gën a lot, nañ leen ko yónnee, ñu yónnee ko ñooña. Ñooñu itam gis ne am na kër gu leen ko gën a lot, gën a aajowoo, ñu yónnee ko ñooña ba mu dellusiwaat ci ñu ko njëkkoon a joxe. Ñu gis ne Sidna Ali aaya jooju wax nañ ne moo ko taxawaat, wa yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Ba mu toogee ba yorul dara ci këram, Sayyidatuna Fatima mi doonoon soxnaam radiallahu taala anha, tey doomu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dëbbal walal benn yahud mu jox ko benn saa, maanaam àndaari sha'ir mooy orge, mu dëbb ko def ko mburu, dem ba teg ba dugg ci reer benn miskin ñëw di yalwaan, ñu yëkkati ko jox ko fande. Dellu làqat ci waat ba am lu ñuy lekk, benn jirim bu lott jaaxle ñu jox ko ko, ñu delluwaat làqat ceeti ba am lu ñuy dimbali ko ku ñu jàppoon ca xare ba ba mu rëcc wut lu mu jotoo ñu jox ko lool. Alxuraan gërëm leen ba aaya ji wàcc. Innama waliyukum llaahu wa rasuluhu wallaziina aamanu allaziina yuqiimuuna salaata wa yu'tuuna zakaata wa hum raaki'uun. Wa man yuti llaaha wa rasuulahu wallaziina aamanu fa inna hizballahi humul ghaalibuun. Jooju itam chiites yi ni ñoo wax ne ci Sidna Ali la wàcc, waaye ci gën a gàttal moo di ne murid bi gannaaw saxaabi bi lay roy. Wax naa ne Sayyidatuna Fatima toog na benn bis di recevoir ay nit ñuy ziar si, luñ ko jox ci alal buñ ko xiyaasoon ci fi mu toll dana mat 4000 dollar. Mu di ko joxe di ko joxe ba mu jeex. Bi reer jotee mu ne mbindaan mi indil reer, mu teg ñebbe bi ñu baxal ak orge. Mbindaan mi ne ko li nga séddale fay lépp ci alal maanaam nga ci jënd muy baru yàpp. Mu ne ah sama xel demu ci bu ma ko waxoon ma def ko. Ngeen gis ni alal wa ñàkk solo ci ñooñu, ndax ni ñu gisee alal ni ñu ci mën a jëndee àjjana ak lam leen di jëriñ ëllëg, néeguñu koo dépensé ci àdduna bi, ndax xam ne kër ga lay mujj te fii lu ñu fi weesu fàtte nañ ko, ñu fas ko yéenee dawal nag foofu xam ne du ratimu du ñàkk dara day yokk, te bu keroogee lañ koy gën a bëgg te ci lay gën a neex, ci lay gën a baax. Ma ne ñoom dañ daan dem di jihaar bëccëg bi, guddi gi ñëw ñu fanaane julli, boole jihaar boole koor. Xam ne ñooñu kon dañu war ñoo xam ne àdduna bi biñ fi ñëwee dañuy dajeek Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yar na leen ngën ji yar, xamal leen Yàlla ngën ji xamal, xamal leen diine ngën ji xamal, ba nga xam ne kenn ku ci nekk daañu wax ne alxulafa ul arbaa, kenn ku ci nekk maqaamam 40 xutbul xaws nga am. Loolu lépp li leen ko mayoon seen góorgóorlu, ndax Sidna Abubakar radiyallahu anhu daanaka boo seetee dañu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sidna Jibril dafa ñëw di ko wax ngëneeli Abubakar, di ko wax ngëneeli Omar, di ko ko wax, di ko ko wax, di ko ko wax, Ba nga xam ne nee na ko su ma continuer di la ko wax ba ba saa di taxaw du jeex. Waaye Omar ak léppam benn rafet rafet la ci rafet rafet yi Abubakar. Da nga xam ne daanaka liñ daan jëf wuutewul lu am solo, waaye fi ñu wuutee mooy ci xol yi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma fadalakum Abubakar bi kasrati salaatin wala sadaqatin wala sawmin walakin bi sirrin waqara fi sadrihi. Abubakar gënewu leen julli gu bari wala koor gu bari wala sarax su bari wala dara, waaye lim leen gëne maanaam secret bu nekk ci xolam, muy ngëm bu wóor bi nga xam ne dafa dëgër ba nga xam ne gisatu àdduna, dafa dem ba nga xam ne xalaat bi muy xalaat Yàlla ba xolam di tàng, xol bi tàng ba res wi dafa doon xeeñ buy wax res wu ñu wàcce, noonu la daan xeeñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis néew buy jaar ci kaw suuf na xool Abu Bakar, néew bi lim ci julu koo xam ne mu ngi mel ne ku nekkatul ci àdduna, ku dee ni mu bàyyee àdduna bépp wan ko gannaaw, noonu la sidna Abu Bakar meloon ci àdduna alayhi ridwanullah. Kon saxaaba yi seen góorgóorlu boobu moo tax ñu rawante woon rawante ko ba sidna Omar bi muy jébbalu fekk na 39 ñu ko njëkk a jébbalu, waaye raw na leen ba bu ñëwee Abu Bakar Omar lañ cey teg.
Jërëjëf sëriñ bi. Xam naa laaj bi dafa xaw a mel ne mooy bi nga doon tontu léegi, waaye dafa am rek ndimbal luñ ci sàkku. Ginnaaw nga xam ne sëriñ bi dafa wax ne murit yi saxaaba yi ñooy seeni wayjur, ndax sunu dund war naa wuute ak dundu saxaaba yi ak ñoom lu ñu doon dundee, ndax gis nañ ne murit yi ñoom ñëpp ñoo bokk ci lu ñuy daje, ñoo bokk ci lu ñuy bëgg, ñoo bokk ci lu ñuy waaxoo. Waaw, naka la ñuy mën a amee ba yoree, naka lañ leen mën a dimbalee ba ñu amee baatinu saxaaba yi, ba li ñuy àndee ci kaw ñu àndee ni ci biir, te kenn ku ne fexe ba bëgg sa bopp ni nga bëgg sa morom?
Loolu niñ koy amee mooy xeeñtu Sëñ Tuubaa ak ni mu daan doxale ak li ko safoon ak li ko soofoon ci àdduna. Boo ko defee da nga bëgg sa moroom ni nga bëggee sa bopp. Bu fekkente ne dindi nga jikko yu bon yi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama, boo gisee ñuy tërbiya, tërbiya du lenn lu dul dindi bépp jikko bu bon ci nit ki. Ki nag bu fekkee ne jaarul ci yenn ci tërbiya yi, am na tërbiya boo xam ne moom ci boppam moo ko war a defal boppam. Ndax bu fekkente ne buur a ngi dem tànn ñi muy àndal, bu fekkee ne da nga sol ay sagar yu tilim, kenn mun laa jublu ci xet gu naqare, boo bëggee ànd ak buur bi ñu dàq la. Kon boo bëggee ànd ak Sëñ Tuuba, ñàkk a set gi moo ci xol la nekk, tilim ji ak sagar yi ci biir, ci baatin nit ki la nekk. Kon nit ku nekk, bépp murit war ngaa xeex ak sa bopp ba dindi jikko yooyu, te dara jikko yooyu dara du ko dindi loolu jànkoonteeg moom rek, parce que yéeneen safaan bokk sa yéenee safaan rek dana dañ. Te loolu mooy xeex ak sa bakkan bi, lii moo lay jëriñ, mu jaral la lu nekk. Ndax bu fekkente ne dee ni ko doomu aadama war a teewloo, xam ne doo xëy mukk mu wóor la ne da nga yenn, doo gont mukk mu wóor la ne da nga fanaan, te melo wi nga deewee kat ca ngay dekkee, te melo wa nga nekkoon ci àdduna ngay deewee, te ca lañ lay fange, ca ngay boo dekk ca ngay nekk ci bàmmeel. Nga xam ne kon da nga war a am melo woo xam ne bëgg nga dee fekk la ca. Ndax jëmm ji nga xam ne fóot na ay ayibi xolam ba mu set, dana julli ñaari rakkaa rek mu ëpp tuyaaba diiru dund ki nga xam ne ayib yooyu ngi des ci xolam mu di ko jaamu Yàlla. Ndax boo gisee ñu ne nelaw yi kii dana gën jaamu kii, li koy waral mooy kii sonne na rafetal ay jikkoom ak xolam ba àgg, te kii jéem la dindi ci yooyu yëpp lenn day tuddoo rek nangam ne ca di ànd ak ñi ca nekk di doxale ci kaw nañuy doxale, waaye xolam dëgg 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 la ca nekk mooy àdduna, mooy noonante, mooy sàkk ñooy bañ, mooy wuta lor nit, mooy bëgg alal te bëgg gi du ngir dajale ko rek am ko, wala bëgg ne maa féete kaw nit ñu di la xool ca kaw di la naw mel ne ku lay jaamu rek. Te yooyu yëpp mooy yi gën a Aay ci yàq daraja nit ci biir. Sidna Umar dafa ne képp ku ñu tagg rende nañ la ci lu dul paaka, rende nañ la mooy wan nañ la sa bopp, ko defee la nga defoon lépp yàqu, ndax al ujbu mooy li gën a bon jikko yi. Nit ki fu mu toll te mooy jikkoy murit, ku mu gis defe ne moo la gën a suufee, yaa ko ëpp daraja, yaa ko gën. Bu fekkee ne nit ki def na ku mu gis jàpp ne kookaa ko gën, ndax xam na ay yàqu-yàqoom yoo xam ne xamalu ko kooka, ndax nit ki boppam la xam, yow leer na la li nga mas a tooñ lépp xam nga ko, te kii xamaloo xëy na ay tooñam, kon yow li nga xam mooy kee moo la gën, moo la gën. Yow leer na la ne lekk nga alalu jàmbur, wala leer na la ne sàgg nga julli, wala leer na la ne nangam, loolu yëpp nga xam ko ci sa bopp te xamuloo ko ci kee, ba tax na sooy ñaanlu nga ñaanloo keneen moo ëpp daraja nga ñaan sa bopp, ndax ay yi nga xam ci sa bopp ak lan mi ngay ñaanee nga xam ne lan ñu tooñ la ci, te lan ñu koy yow tooñuloo jëm, moom bu ca tooñee moom moo ca tooñ, waaye yow tooñuloo jëm, mu ñaanal la moo ëpp, moo gën a jege ak nangu yow li nga ñaanal sa bopp. Kon doomu aadama bi gannaaw bu fekkee ne dañu ne Sëñ Tuubaa moo ko wax, fa kullu man yanzuru fawqahu al-kilaab fal kalbu xayrun minhu duuna irtiyaab, képp koo xam ne jàpp nga ne yaa gën xaj bi, xaj baa la gën. Kon doomu aadama bi woyof moo koy dimbali, moo koy musal, mu wuuteeg bakkanam moo koy may la mu bëgg. Benn waaye dafa masoon a fekk benn làbbe boo xam ne dafa ber dayro di ca jaamu Yàlla ci jaamu diineem te mu nekk. Am benn waay boo xam ne dafa dem ba ne noonu Yàlla bii de danaa ko rey, am mu naan ma jaasim ba mu ñaw, tëdd ba njël di bëgg a jot, mu làq jaasi bi fëgg buntu làbb bi. Buntu làbb bi ne ko koo kan la, mën a diw, loo bëgg? Mu ne ko dafa am lu ma lay wax. Mu ne ko jaas ji nga amee kon delloo ko ci kër ga te ñëw ak sa loxoy neen ma ubbil la. Mu waaru taxaw mu yàgg, mu ne ko lu la xamal loolu? Mu ne ko wuuteeg sama bànneex. Kon soo xamee ne nit ki bànneex moom toujours day def ay tâche ci xol, di nëbb leeru borom. Bu dee jaamu Yàlla du ca am bànneex, du neex moom, daf koy tàyyeel, cër yi tàyyeel. Fekkente nag wuute nag bakkanam, xolam benn tâche bu ci nekk leer gi day jolli. Waxtu wu nelawee xol bi jàlloog lawhu mahfuz, mu di xam xam-xam yoo xam ne duñ ko bind ci téere yi. Mën na ci wii ñu ki ahlu tasawuf bi daan def ba mu yàgg, bu ñu wéetee ci béréb takk seeni bët di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba seen xel yëpp génn ci àdduna, déggatuñu bruit, déggatuñu dara. Malakut dal di ubbiku. Am na ko doon laaj malakut de, boobu laaj ci wax fat na. Malakut dal di ubbiku, ñu jàlloog ruuxi yonent yi, jàlloog malaayika yi, jàlloog lawhu mahfuz, jàlloog yooyu yëpp. Lawlaa anna shayatina la yaqumuuna ala qulubi bani aadama wala ala qulubi albashar la nazaru ila malakuti samawati. Doomu aadama bu dul woon ne seytaane yi ñooy biiw ci xolam, kon day jànloog malakut, maanaam aras ak kursi yoog kumpa yooyu yëpp ak ña dee lu ñu nekkee. Kon nag seytaan yi nga xam ne ñooy naaw di diw xolu doomu aadama yi ci ay pexeem ci kaw bànneex ak bëgg yooyu ma waxoon ak jikko yu ñaaw yooyu, moo tax ne bu dul woon ne képp koo xam ne fexe nga ba yooyu dañ ci sa xol, noonu ngay jàlloog yooyu. Yoonu murid nag dañ koo tëral ngir melowoo melo woowu. Bu ngeen seetee ne ñii nga xam ne ñoo njëkkoon a ànd ak Sëñ Tuubaa amee woon nañu melo woowu, ndax koo gis moo lu mu bari bari xam-xam moo lay gën a yaru, gën la woyof, gën la maandu, gën la fekk làmmiñam, gën la fekk noppam, gën la fekk loxoom, gën la fekk tànkam, gën la fekk biiram ci li muy lekk. Di wattandiku fépp foo xam ne du fa jëriñoo. Ni Sëñ Tuubaa waxee ne wajtanibu majaalis saqaawa, ñu di ko wattandiku. Boo leen di jaamu Yàlla te jàpp ne ku nekk leen gën. Loolu moo waral ñooñu amoon sañ-sañ yi ñu amoon ak gis bi ñu amoon ak xam-xam bi ñu xamoon ak jege Yàlla bi ñu jege woon Yàlla. Doomu aadama bi nag féeg Imaam Xasaali dafa ne féeg mu ngi dund, mbiram a ngi ci loxo, maanaam lu ko neex rek mën na koo mel. Mu ngi aju ci nag volonté am rek, bu góorgóorloo ne naa fas bi yéenee mel ni diw, bu guddee fan rek dana ni mel. Waaye nag ragal te mooy gëmadi Yàlla ak tàyyeel ak topp bànneex mooy dox suñu diggante yooyu yëpp. Ne bu ñu woon loolu, Ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee rek, muy janloog malakuutu samaawaati wal ardi. Suuf yoon yooyu nag nga xam ne dañuy aajowoo dem fu ñu dul déggee wax yi, nit ñi duñ gis, nit ñi takk seeni bët, saañ seen nopp, di sikkar di sikkar di sikkar, ndax matal nañu jihaadu nafsi ba génn ci jikko yu ñaaw yooyu yëpp, dal di malakut dal di ubbiku. Ñooñu am na ñu leen raw, ñi leen raw mooy ñooñu aajo, ñoom aajo woowuñu di wéet wala ñuy takk seeni bët wala ñuy sikkar lu yàgg. Fu ñu toll rek ñoom mën nañoo dal di jànloog, dañuy seet jànloog lawhul mahfuz. Buñ seetee ci saxaaba yi, mën nañu kenn par kenn, kenn ku ci nekk ñu nett li leen yi ñu misaal la ñu jëm ci lu ñuy wane ne ñooñu àggoon loolu lépp weesu woon nañ ko bu baax a baax, tàmbale ko ci Abu Bakr, Omar, Osman, Ali, ba ci al ashar mubashir bil jannati, ba ci ahlu saqifa, ba ahlu badr, ñëpp jeex, ba ci saxaaba yoonu yëpp ñu tàqali la. Kon
Jërëjëf sëñ bi, Yàlla na Yàlla may dégg ak topp ci daraja Sëriñ Tuuba. Kii nee na kon ci malakut jooju nga xool, mu ne day laaj lan mooy maanaawu naasuut, malakut, jabarut ak laahut.
Naasuut moom yomb na, mu ngi jóge ci naas, mooy nit ñi, mooy di jaxasoo melow malaayika ak melow baahima ak melow rabu àll mu soxor, muy doomu aadama, muy jikko yi ci doomu aadama, jikko yi rabu àll ji moo koy tax a xeex ak a xuloo ak a jëw ak a def nit lu metti wala lu bon ak di ko yéene lu ñaaw. Melow baahima yi mooy tax mu bëgg bànneex ak nooflaay ak nelaw. Li nga xam ne mooy melow malaayika yi mooy melow xol bu rafet bi nga xam ne mën na ko topp ba dellu ci malaayika yi. Dañu wax nag ne ñaari ci melo yi gën a bon yi séq xolu doomu aadama mooy bànneex ak mer. Dañu ne bànneex képp koo xam ne moo la tax a dem safara, booy dugg safara melaw mbaam foofu ngay amee. Mer képp koo xam ne kii la mu def ba loolu texee dil ko moo ko war a yóbbu safara, buy dugg safara melaw xaju ngóor ngay amee. Bu fekkente ne nag naasuut moom nit ki daf ciy toll mooy an nafsul amaaratu bi suu'i, moom mu ngi jógee ci naas, melaw doomu aadama xam dafa jaxasoo yooyu yëpp mooy naasuut. Bu ci def malakut mooy li nga xam ne lépp duñ ko gis, duñ ko dégg, mënuñu koo wane, maanaam mbiru baatin la mooy malakut. Ni ki tey fii malaayika yi nekk ak rooxu yonent yi, rooxu barsax moom li ñu dee, kooku mooy malakut. Bu ñu nee mulk ak malakut ba tey, mulk ba tey mooy fi naasut nekk, mooy nguuru saahir bi nga xam ne àdduna bi, biddiw yi, weer yi, nit ñi ak liy dox lépp, kooku mooy mulk. Malakut mooy fi malaayika yi nekk, lawhul mahfuuz, àjjana, safara. Malakut ak laahut, laahut moom mooy suñu borom su boppam tabaraka wa taala ak i meloom ak i turam. Suñu borom ay meloom, ay turam ak i jëfam mooy laahut. Beneen bi waaw, jabarut ba tey ci meloy suñu borom la. Am na asamaan bu ñu tuddee jabarut, waaye jabarut itam buñ ko seetee, buñ nee naasut moo féete suuf, malakut moo ci topp, jabarut ca topp si ba doo bala ngay dem ci laahut.
Waaw, ki moom dafay laaj mooy ñu ngi sàkku leeral ci bokki jullit yi nga xam dañuy ne ci àll bi comme te du ñuy julli waxtu, dañuy bàyyi ba ngoon rek ñu boole ndoo ko, maanaam naka la ko lislaam leerale.
Loolu laaj na moom, man defe naa tontu naa ko lu mat fukki yoon wala ëpp ne ko sax, daanaka foo dem daañu ko laaj. Loolu de yomb na, nit ki liñ ko sant mooy na def li man lépp, bu defee la man lépp nag li mënul moom suñu borom tegal ko laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Fekkee ne yow leer na la ne mënuloo julli ci wax, def na li nga mën lépp, mënuloo lu dul di fay. Ah, man ci la bu doy waar la, xam naa kenn ñaanul Yàlla sax ca, kenn ñaanul Yàlla it dee fekk la ca. Waaye nag gannaaw nit ki def na lam man lépp, moom addaa waajibahu wa xaraja anil uhda. Ay nag góorgóorlu waat, góorgóorlu daal def li nga mën lépp. Buñ ko waxee rek xam ngeen Yàlla moom li nga mën boo ci wàccee bën bën ko xam na ko, li nga mën lépp boo ko defee ba mu jeex Yàlla xam na ko, boo ci wàccee tuuti bën bën ko Yàlla xam na ko, boo ci wàccee ñetti bën bën ko xam na ko, boo ci wàccee xasab xam na ko, boo ci wàccee meetar xam na ko. Kon nag waaye nag ku nekk rek la nga jëf lañ lay fay. An laysa.
Lil insaani illaa ma saa. Jëf xanaa yéene nag moom ablahu min al amali, ndax nee ñu jëf waxtu ko nit ki jëfee te muy jëf ju ñu nangu, dañ koy tëral ca kanamu suñu borom tabaraka wa taala, mu di ko xool ci ni mu Yàlla ca moom. Xam nga ne mënunoo bu nee kanam suñu borom, mënunoo xalaat kanamam, misaal la waxin la rek, mu di ko xoolit, misaal la waxin la. Xëy na jamono bi muy maanaam xataayu waxtu wi du àgg ci muy dugg ci yooyu, waaye dañu wax ne bu ko defee leer yi gën a yokk, tiyaaba yi di gën a bari, ba ñu fab ko fat ci lu mel ne mànga bi. Yéen nag moom daf fay des, suñu borom di ko xool muy gën a màgg rek. Moo tax moom ñu ne niyatul mu'mini ablahu min amalihi, waaye na fekk yéene balay mat na nga def la nga mën, waaye yéene rek te duy jéem, doo góorgóorlu, doo jéem a def, du yéene. Yéene moom day fekk da ngay def li nga mën lépp, fekk ne yéene woon nga lu ko ëpp nag. Yéene jooju mooy li nga xam ne yéenewul fenn, day wéy. Nee ñu am na ku laajoon Sëñ Tuuba radiallahu taala anhu ne ko wa an laysa lil insaani illa ma saa, doomu aadama moom amul dara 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 lu dul li mu jëf, te lu muy yàggee ci bàmmeel, surtout ñu njëkk a dee, te loola dañ ko cay fay, ca lay xeewal ndikoo, ca lay dimbandikoo. Te bu jeexee nag, mu ne ko bu jeexee yéene randu si te du jeex mukk moom.